Ahmed Aïdara.
Bismillah cay wàllum kaaraange gi la ca diwaanu Afrique. Tribune yéene kaay ne en tout cas forum sur la paix et la sécurité day ci diwaanu Afrique gi la. Waaw, président Macky Sall day nee na nekkul ne dañuy yedd sax way mbootaayu xeet yi di ONU de, déedéet, waaye nag war nañoo nangu indi ay coppite daal ci ni ñuy doxalee ñoom Nations Unies. Waaw, président Macky Sall yemu ca, ndaxte nee na gis nga dañoo war a def loo xam ni kon lu deful la, jub coach, neex a gis neex a dégg, maanaam lu cohérent. Waaw, ci seeni action. Président yemu ca, nee na bu laajee tamit daal ñu daal di booloo lépp def ko benn commandement unique laa la wax. Waaw, ci Sahel gi la, rawatina nag ci diwaanu Mali lay nga wax moo gën nga bañ a wax. Sall ngaari lam tooro. Tribune yéene kaay ne moom Sall ngaari lam tooro googe président Macky, waaw, ma ngay digte nag ab plan Sahel émergent waa Nations Unies. Le Soleil yéene kaay ne président Mauritanie day Mohamed Ould El Ghazouani nee na Sénégal ak Mauritanie day war nañoo ubbi seeni bët bu baax a baax, vigilant. Dëgg la. João Gomes Gravino, waaw, di ministre Portugal guñ dénk lépp lu jëm ci wàllum défense ba day nee na gis nga ñàkkum dal na ci seen dund gi Sahel bi am na lu muy def tamit ci diwaanu Europe galay ay conséquences. Dëgg la, ca jamono joo xam ne nag maanaam ñu ngi waxtaanee kon wàllum kaaraange ci Sénégal day, Sénégal gii ak drogue beeg faux billets yi, waaw, doy na waar. Dama ne la ubbil Réew mi quotidien nañu député Guédiawaye ba day dañ ne woon day wuuji nag gendarmerie ba bi ba démb kenn gisul bu gaax. La ilaha illallah. Anamu tribune yéene kaay ne day jéem a daw ngir génn kon Sénégal. Waaw, dama ne la gis nga Bougazelli moomee ma ngay continuer dawam gi ba léegi ne la dee, ndaxte ne démb kon lañ ko doon xaar ca kanamu gendarmerie day moom moo ne woon dana fa dem. Waaw, waaye Seydina Fall Bougazelli day cato bakkanam jaaru fa laa la wax, demu fa moom Bouga moomee la ca doy waar. Nekkul këram, nekkul tamit ci benn clinique laa la wax. Loolee ñuy wax naan ma nga hôpital ay clinique ñeng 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 petit patata, loolee amul. Bouga neewu fa déedéet, ndaxte Bougazelli day fi mu nekk ni le yaakaaram yëpp ci président Macky Sall kon la ko teg laa la wax, ngir def lu ne wéng te dara du ko ca fekk. Eh way Samba Luc Sarr, conseil politique président de la République, ci enquête yéene kaay nee na ci àddina mu ko ci àddina, jamais de la vie laa la wax, nguur gi du mës a protéger Bougazelli laa la wax. Ay meeru ñing président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar député ci Sud Quotidien, waaw, nee na tey nag ma wax leen li règlement intérieur Assemblée nationale wax, article 51 bi, waaw, alinéa 3 dafa ne bépp député boo xam ne kon jàpp nañ ko loxo ci poos, flagrant délit, mën nañ koo teg loxo, topp ko ba noppi dugal ko ci biir kaso bi. Eh way Samba, maa la wax le sans l'autorisation du bureau de l'Assemblée nationale. Bu boobaa yoonu bureau bi du ci nekk laa la wax. Ana ñu doon wax immunité parlementaire, ay meeru ñu ngi ne déggoo leen ma de. Dama ne député boo xam ne kon jàpp nañ la loxo ci poos, article 51 bu règlement intérieur Assemblée nationale alinéa 3 li mu wax kay daa leer. Dama ne la député boobee mën nañ koo topp, jàpp ko, dugal ko ci biir kaso bi, yoonu bureau Assemblée nationale ba du ca nekk laa la wax. Les ko yéene kaay ne man kay maa lay wan tey lii wane ne Bougazelli mi ne loxo ci poos da caa tax ca faux billet maa la ko wax. Gis nga gendarme yi avant ñoo boucler seen enquête boobee, waaw, ca la ñu daanu nag ci benn bombe bu rëy. Bombe ba xam nga mooy la na maanaam téléphone portable xale ba nga xam ne moo ca ne adolescent ba, waaw, gendarme yi dañ cee gis ay vidéo yoo xam ni Burkinabé ba day da doon raxas xaalis bu salte ba. La ilaha illallah. Yéene kaay Cheikh Omar Ndaw ja yemu ca, parce que Les Échos yéene kaay nee na gis nga gendarme yi day ca la ñu xamee ne punkal mi jaay xaalis bi di yóbboo ko indi du kenn ko dul député APR bi dëkk ca Golf Sud, ñu naan ko Seydina Fall Bougazelli. Bu gaa yi amee client daal, ndekete Bougazelli moom mooy dem jëli xaalis bu bon bi indi daal di ko joxe. Eh way Samba, critique yéene kaay ne te gis nga Bougazelli day ak ñama àndal ni lé maara day taali seen bakkan kay fi mu nekk ne mi ci xottu gerte laa la wax. Lañ leen di toppee daal mooy association de malfaiteurs, wàllum faux billets, complicité. Le Quotidien yéene kaay ne waaye yow pataaral bi nga xam ne nag maanaam moom la procureur Bassirou Gueye nekkee ci coowal Bougazelli gi lii lan la, parce que Bassirou Gueye day procureur xamee wuñ ko woon nii de, déedéet. Source aade en tout cas Bougazelli day feebaram bi lay taafandaloo de, jabet yi nee na suukaram si daal comme dollar day yëg di wàcc. Eh way Samba, enquête yéene kaay ne gis nga Bouga mi daa soofantal sax kon wàllum justice bi laa la wax. Dëgg la, parce que dañ ne woon daa feebar ma nga ca hôpital, c'est pas vrai, loolee amul. Bougazelli ngi doxi soxlaam laa la wax. Laaj bi kay mooy lan mooy ndeyu keroog bi ñu jàppee Seydina Fall Bougazelli ak loo ëpp 50 millions ci ay euro ci faux billet, waaw, lan moo tax ñu bàyyi ko mu dem ñibbi? Loolooy laaj wa nag. En tout cas laaj woowee kilifa yi nga xam ne kon ñoom lañ dénk wàllum justice tey danañ ko tontu de. Dëgg la, réccu Fall Macky ci exclusive yéene kaay, waaw, nee na gis nga Bougazelli mii poste député bi ci boppam kon lañ ko war a wàccee laa la wax. Libération yéene kaay ne théâtre lay def rek Bougazelli mii. Xam nga yenn ci ay jege ñaaleem ñu ngi commencé dawal ay rumeur yoo xam ne du dëgg, naan bañ koy déglu, waaw, avocat am ñëwul woon, kon li coon sekk am lay am day dem ñibbi ñang ñange patiri pata. C'est pas vrai, du dëgg, parce que commandant Mbeng bu section recherche day ba mu ne ciix indi Bouga dane ko yaa ngi ci garde à vue, d'accord nga ñu déglu la wala dañuy xaar say avocat. Ca la Bougazelli kon téléphoné maître Assane Dioma Ndiaye, téléphoné tamit maître El Hadji Diouf, par avocat ba nekkoon ca bitim réew, ñu ne ko demal bu subaa nga dikk. Kon kay bu kenn ne Bougazelli bañ koy déglu amuloon ay avocat. Maître El Hadji Diouf day ci L'Observateur, waaw, nee na man day ba fii may wax ak yéen nekkuma avocat wu Bougazelli de. Ba pare ba ma wooyee bañ ko jàppee day dama ne ko man mënaguma laa défendre man maître El Hadji Diouf, te xamaguma coow lii lan la, te nekkuma sax nag Dakar ne te ca. Maître Assane Dioma Ndiaye ci L'Observateur ne en tout cas commandant.
Section recherche bi day, waaw, respecté na règlement 5 bu UEMOA ci coowal bu gaa gi. Yéeni kaay groupe Futurs Médias gi ne en tout cas Bougazelli day, ah, mbiram mi daal fi mu toll xele nga commencé tey de, xele ngi commencé tey de. Ñenn ñu nekk ca enquête ba day xam le nañ ne instant bi gars yi dañoo yeew seeni loxo, ils ont les mains liés. Dama ne la mënuñu sax wañaar loxo Bougazelli ngir kon mu dem wuy ci. Dama ne xel a ngi tey. Exclusive yéene kaay ne yow ñii di ay woyu, la république des voyous, scandale Petrotim ba day 10 000 milliards ba ci faux billet 36 milliards. Bu leen fàtte Prodac 29 milliards, 800 millions consulat Sénégal ba ca Milan. Ni ñu caxat-caxatee IGE ak wàllum diplomatie bi, ni ñu yàqatee kon wàllum koom-koom gi leen rey ko ba ci bànqaasu réew mi di institution yi. Seybani Sougou, waaw, nee na tojaange yi nga xam ne kon moom lañ fi def ci wàllum xaalis ci réew mi, yorin ko bon, def lu ne weng te dara du la ca fekk, impunité. Non, lii mësta am ci réew mi. Déedéet. Abdoul Aziz Tall, conseiller en management la, waaw, nee na punkal li nga xam ne kon ñooy laala ci trafic drogue bi day ak ñeneen ñiy def ay giraawaali, tiituñu sax te rafuñu. Délinquant yi ndaw yi tux nag yàmbaajeeg yooyu ñoo fee dell ci kasoy laa la wax. Délinquant bu mag bii ñu jàpp barki dee boo njaay bàyyi ko mu ñibbi, waaw, doxalin gi ñaaw na de lool. Punkal yi ci kaw daal kenn du leen laal, waaye bojo bojo yi ci suuf la ñuy sonal. Cay Macky ak waa këram. Vox Populi ne kan mooy wutu Macky Sall 2024? En tout cas njiital APR di Macky day rëcc na ca ndëgg sërëxal bi ko gaay lala loon de, moo tax mu bàyyi troisième mandat bi ni lée ci xii jaaxa un flou. Waaw, kan nag mooy jug dakal loolee ca ñoom? Sud Quotidien en tout cas Aly Ngouille Ndiaye day, waaw, tey nag ma nga jëm ca Assemblée nationale gële ngir défendre aj bi nga xam ne kon aj nañ ko élection yi. Ay meeru ñi nga ci yéene kaay gi, waaw, ne dañ ne gën a sori 28 mars 2021, mais mën nañ koo amal ci beneen date bu dul boobu. Boobu deadline bi la gën a sori, mais mën naa am ci beneen date ca Yàlla. Ñoom daal ñi ngi mel ni kuy sabaru quoi, ajal ajal kaay kaay ne ajal ma gis ca Yàlla. Waaye nag lu ñu aj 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 élection yii, ah, walaay dinañ ko mës a aji, te buñ fàtte mook ne suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere. Boo paree mën ne la tëjal.